Dakar, notre plateforme d'information.
Yéen a ngi ci Feeling Dakar TV ci seen bile émission yaa ngi ci biir. Waaye yëg nga ni Wally Seck yéegee ci kaw mbalax maan yi, nappaaje leen bañ ne nur toog. Yéen rappeurs yi, amul ku yéeg seen kaw.
Ku yéeg suñu kaw?
Waaw.
Non, man pour man yéeg kaw sax amul. Pour man xew moo am buzz, waaw, nga tombé sa jamono. Pour man looloo am quoi, nga actif, nga actuel, nga bees ci bëtu nit yi, nga looloo am, mais yéeg.
Yéeguñu leen.
Je trouve pas.
Mais xam nga si moom, nit ku nekk ca la nga nekk. Parfois àdduna moo toll foo xam ne musique sax laay wax, musique muy rap, tout ce qui est artistique genre, dafay toll foo xamante ni da ngay jékki-jékki rek am ku ñëw nappaaje leen ba ñu nooy nepp. Yéen Dip a ngi leen di nappaaje, yéen rappeurs yi.
Ah, Dip, non, Dip moom macha Allah, parce que franchement jamono ji on peut dire waaw mooy number one quoi, bu ñuy wax te Yàlla
Parce que tey yenn publicité yu mag yi Dip a koy def, yenn concert yu mag yi Dip a koy def, yenn kii yi nga xamante ni genre dañ ci soxla yenn rappeurs yëpp Dip a koy def. Dip nëbbu leen yéen.
Xam nga hip hop dafa, hip hop du genre musique boo xam ne kenn day ñëw nëbb ñeneen, keneen ñëw nëbb ñeneen, parce que si wàllum mainstream mooy naka laa ko mën a kiiwee, lu commercial, loo xam ne tey moo actuel, mooy tendance. Mën nañ ne ci ñu gën a fës la bokk, su gënul fës tamit ci ñu gën a fës la bokk. Xam nga, mais xam nga teewul tey booy wax rap engagé sur le plan politique, sur le plan citoyen, mënoo jël kër gi tegee ko nale, wala nga jël Awadi tegee ko nale, wala nga jël Fou Malade wala Xuman, parce que ci wàllum boobu ñoom ñoo fi ne. Ci wàllum jaay prek seen fën, tey mënoo jël ku mel ni Ngaaka Blindé nga tegee ko nale. Ci wàllum bëri na quoi, parce que suñu hip hop dafa bëri ay branche. Tey am na loo xam ne bu amee du Simon la ñuy woo effectivement, parce que Dip la ñuy woo, parce que visibilité bu ñu soxla au niveau des jeunes et cetera. Donc c'est tout à fait normal. Ci wàllum tamit présence sur le net, affaire demee noonu. Mais am na ay yeneen domaine tey bu ñu waree dem ci ay universités yu gën a mag, ay Sorbonne wala université Washington DC, ñu ne dañuy def tey benn exposé sur le hip-hop sénégalais, wala wax sur citoyenneté, wala wax sur musique naka la révolutionner wala changer les mentalités, du Dip la ñuy woo. Bu ñu wool benn Simon, benn Thiat la ñuy woo, wala benn Xuman, wala benn Keyti, tu vois. Donc looloo tax ma ne, mais man honnêtement ku ma nangul la, ku ma jox respect la, parce que am na fu mu yóbbu rap, am na fu mu ko yóbbu, tu vois. Et fu mu toll nii bëri na si ñun ñi nga xam ne toll woon nañu ay temps jamono yooyu noonu, et tey bu ñëwee dañ ko koy nangul, tu vois. Mais dama ne hip hop tey sooy wax rabu mbedd, rabu mbedd, rabu underground, mënoo teggi ku mel ni Nit Doff wala ku mel ni Ada Cannibal, tu vois, parce que ñoo fi ay hardcore side ci xaar ënd ci domaine boobu, ñoom ñoo fi ne ay Fuken Cook et cetera. Donc loo tax ma ne ñun dañu am benn culture, du musique kese comme mbalax. Mbalax musique la, hip hop culture la, dafa bëri ay branches yu mu àndal. Tey dafa am aspect bu ñuy wax knowledge, connaissance. Tey am na ñoo xam ne ci wàllum xam-xam suñuy wax hip hop ñoom la ñuy woo, ñooy taxaw ci kanam. Tey am na ñoo xam ne boo leen bëggee jël concert, nga bëgg indi ay jeunes, ñoom ngay dem jëli tey, et cetera et cetera. Donc loo tax ma ne dañ nekk ci benn culture bu xaw a riche et xaw a diversifié. Mais comme ni nga ko waxee, macha Allah, muy moom, muy Ngaaka Blindé, di Omzo Dollar, di ay Elzo Jamdong, waaw, ñoom ñoo fi nekk tey di tête d'affiche, ñu leen di xëccoo concert, ñuy def ay publicité. Et loolu lañ doon ñaan, loolu lañ doon sàkku. Donc maximum de respect à eux.
Mu yaatu ay ca, comme ni mu ko waxee rek. Waaye dañu gis ni Simon, ci yee jamono at yee weesu, da nga doon def lu bare bare bari sa anniversaire di ko defee fële ci Grand Théâtre. Ñu gis ne at yii nii passé amul benn yëngu-yëngu boo xam ne sentir nañ la ci lu jëm ci wàllu Ay genre ay concert wala lu jëm ci ay anniversaire yu mel noonu, lu tax nga dakkal ko?
Waaw, parce que ça fait quand même 5 ans génnewuma album tamit, xam nga, ça fait 5 ans génnewuma lu bees. Comme ni mu la ko waxee woon, dama xawoon jàpp ci engagement citoyen bi ak Y'en a marre ak engagement politique bi. Tey ma gën a focus ci benn concept bu tudd hip tradi hip hop, muy hip hop ak ay instruments traditionnels. Ma ëpp ay date ci bitim réew. Donc comme ni mu la ko waxee, maa ngi pare benn album. Xam naa bu paree dinaa def dara, parce que bëgguma di def alors que amul dara lu bees. Woy yi ma gën a def jamono yi, ay woy yuy wax ci politique la, yuy songo comme sénégalais. Loolu rek la ñu bëgg, dañuy toog seen salon di naan seen i jus yu neex, ñu leen ngelaw clim bi di leen ëpp wala ventilo bi di leen ëpp. Xam nga, yow ngay def ay sound yoo xam ne da ngay risquer sa carrière, risquer sa life, risquer say business, risquer say lépp, di jël les devants di wax loo xam ne voilà, ñoom dañuy toog rek: "Ah ouais, ñi ñooy guerrier de, ñoo war a wax yow." Waaw, maintenant man personnellement dama xaw a new ma sax taay, ma xaw a sonn ci loolu, ma décidé jëlaat casquette artiste bi. Donc am na benn album bu ma bëgg a génnee avant mois de décembre. Incha Allah, bu ñëwee, on va reprendre les scènes, parce que temps yi sax commencé waat naa di yéeg scène, parce que arrêté woon naa ko depuis 4 ans, mais commencé waat naa di yéeg ay scène, di def ay spectacle.
Ok, am na leen loo xamante ne nii man waxuma ko, askan bi ñuy seetaan ñoom ñoo koy wax, parce que nee nañu fii réew mi toll nii, képp koo xamante da ngay def ci wàllu culture, boo amul fit doo dem, waaye tamit boo duggul ci li nga xamante ne moom mooy wàllu franc-maçonnerie doo dem. Danga laal ci franc-maçon? Question la rek de, nit ñee koy laaj.
Non.
Ndax nee nañ gis nañ jékki-jékki Simon changé, nekk beneen nit, ñuy xool Simon bu tey ak bu démb, barki démb, non, différence bi nii la toll. Te loolu en général dafa gaaw ah.
Xam nga Sénégal, ñoom bu ñuy échec ci seen life, dañuy ne dara mënul nekk, dara mënul dara. Bu ñu gisee keneen muy dem, ñoom dañuy xool ci seen échec personnel ne non, lii mënul nekk, kii dafa am ku nekk ci ginnaawam, wala dafa am ñu nekk ci ginnaawam, wala dafa laal franc-maçonnerie, wala dafa lii, parce que dañ koy natt ci ñoom. Am na ñoo xam ne duñu bàyyi. Boo leen newoon demal wuti safara suufu géej, nañu nuuru, dinañu fexe ba indil la safara suufu géej. Simon ci xeet googu la bokk. Dafa am ñu bëri ci xeet googu la ñu bokk. Nee naa la, bi ñuy commencé, ay dàll yu bëtt la ñu amoon, ay ñaari paire jean, ñaari t-shirt. Dañ doon jugee Géejawaay pour enregistrer studio nii, dañ doon jugee Géejawaay di dox ba Médina. Billaay wallaay, di dox ba Médina di dem pour dem enregistrer ci Laay Diagne. Maa ngi koy big up au passage, grand Laay Diagne.
Laay Diagne sama xarit.
Xam nga, jugee foofu noonu dox ba Médina, di dem di jouer ay teen bi, di jugee teen bi ak ñoom Gaston di dox. Tey day yomb trop, gars yi gis la oto, voyage et cetera, ñu ne eh saa yi way léegi. Non, non, démb meluloon nii. Il a fallu batailler avec suñu famille, batailler avec say xarit sax, dañ lay doon ree: waaye kii bëggul avancer musique bii nii, bëggul jëm kanam, bëggul, xam nga, di la ree. Tey sa président dëkk bu fu mu la romb, dañuy daje ay conférence yu gën a mag ci àdduna bi, day jaar sa tur, limite sax day déplacé wu ñëw nuyu la, alors que yow yaa war a déplacé wu ñëw nuyu la, parce que xoolal fi nga jóge ak fi nga yegg si tey, parce que am na loo liggéey, am na loo def, am na loo teg. Ñun nekkuñu juste dans la musique pour divertir, fun, mais am na loo xam ne dañ ko def ci ndaw ñi, am na loo xam ne dañ ko incarner un peu partout en Afrique, am na loo xam ne dañ ko incarner un peu partout dans le monde. Defe naa looloo tax sax ñu ñuy gën a solliciter bitim réew ko fii nii. Mais c'est juste pour dire, pour tënk ne non, commencé wuñu tey. Maa ngi raconté benn anecdote ak Gaston. Dañ doon ñëw, mu yor 5 dërëm, man ma yor 10 dërëm, Buuba yore 100 francs, Books yore 100 francs. Ñu ñëw am problème mu reer, ñu ne ok, nañ dem jëndi cere, jënd suukar, jaxase ko, jël ndox wala jënd ndox meew, jaxase ko. Xoolal, même bool bi, kii day jël xam jox Gaston, jël, kee jël, kee jël, ñu pare, ñu jël ñu ku nekk ay litre ndox naan pour affaire bi téye ñu sekk suñu biir yi. Guddi gi yëpp ñu répété ko, rap ko, tëdd nelaw, tu vois. Donc c'est des choses yoo xam ne sénégalais mënuñu gis loolu, parce que tey li ñuy gis mooy exposition bi, Feeling Dakar ñëw na jël la, xam nga, wala dugg nañ ci réseaux sociaux yi, ñu ngi lay gis ci avion yi, wala ñu ngi lay gis ci scène yi. Ça n'a pas toujours été comme ça.
Dafa am fu ñu jaar. Maintenant nag, ay affaire ñun déjà ay taalibe Maulana Cheikh al Islam lañ. Man Maulana, man Cheikh Mamour Insa moo ma jox wérd. Donc am na loo xam ne boo déggee suñu discours, boo déggee suñuy texte, ñooñu mënuñu sax jege, mënuñu ñu sax jege, c'est impossible.
Franc-maçon yi.
Mënuñu sax jege.
Mënuñu leen a cof nii ne leen ayca kaa leen dugg ci yëf yi pour ngeen gën a loolu.
Déggoo ma ne la mënul sax nekk. Te man maa gëmul loolu ay franc-maçon. Est-ce que da nga xam kenn ku franc-maçon cof mu tàkk genre, c'est-à-dire na ma sénégalais, parce que damay dégg loolu quoi, mais kan par exemple, kan?
Ah, fii ñi fi jiñ franc-maçon bàyyi dañ de si moom. Fii moom ñi fi jiñ franc-maçon kenn xamul nu mu toll.
Comme kan?
Ah, du ma laal tur daal, mais en tout cas ñi fi jiñ franc-maçon Bare nañ torop.
Yaa ngi wax waxu. Ñeme ko.
Am na ñu ciy jiñ, yow mi sax gars yi waxoon nañ ci nga bokk.
Ah man ah.
Cofoo ci la laaloo ci wax loo xam rek ànd amul solo.
Non, néew ma ci yooyu, néew ma ci, mais c'est que dafa bizarre quoi, dafa bizarre lu tax nit ñu war a mën a xool nit rek ne ci la bokk.
Laal ko ci.
Waaw, lu tax ñu mën a, qu'est-ce qui doit faire lan? Parce que man tey Simon, lan mooy discours am, lan mooy rabam? Man waxuma si xale yu jigéen ñi simeeku leen, parce que li may dégg États-Unis ci Illuminati yi sax laa koy gën a dégg, mooy dañuy fexe ci seen musique ba ñuy fexe ba ndaw ñi di gën a ñàkk teggin, di gën a ñàkk valeur, di gën a perte repère, di gën a dénudé wu, maanaam wane dënn, wane xam nga sol ay yu bon quoi. Defe naa man de dafa guma fi clip goo xam ne nit gis na ci loolu, woyaguma fi woy goo xam ne day inciter ci loolu. Au contraire, woy yi may woy sax c'est plus contre ñooñu. Jeunesse bi tamit, soo leen di wax, doo leen wax lu ñàkk fayda. À chaque fois li ñu leen di wax mooy li leen di jëmale kanam. Donc buñ duggee ci man de kon de perte nañ.
Merci beaucoup Simon. Xanaa rek nga daal di wax li nga xamante ne moom ngay tàggatoo ak askan wi lay seetaan, muy say projet yi nga xam ne moom nga dëtmal.
Waaw, di leen remercier déjà ci set si bi, di jégalu ah bu waxuma fi ay wax yu ëpp comme ça ñu titre Simon nee na lii laalee, parce que bon, nekkatuma ci.
Aka wax kii.
Nekkatuma ci yooyu quoi, tu vois. Mais di leen remercier, di wax ñu ñuy seetaan un peu partout ci diaspora bi. Le 23 novembre incha Allah ñu ngi Paris, atelier Matre Selva, c'est dans le 15e arrondissement, donc 35 rue des Hameaux. Waaw, dañ fay jouer ak suñu bande traditionnelle, kora, balafon, percu, calebasse. Dina am slam, dina am hip hop. Waaw, ñu ngi ci benn projet boo xam ne dañuy fësal un peu culture africaine bi pour, comme ni mu ko waxee sànq rek, gën a dugal dara ci bopp yi. Donc bu ñu paree loolu, décembre aussi ñu ngi, le 24 décembre tamit ñu ngi Paris ci benn château, damay fàtte turu château bi sax, mais bon, après naa leen jox affiche bi, ngeen dugalal ma ko Feeling Dakar.
D'accord, incha Allah.
Ak waa kër gi dañ fay jouer pour benn association, pour benn œuvre caritative bi ñu am. War nañ jouer Los Angeles le 13 décembre. Après dañuy dem Montréal parce que dañuy defal tamit suñu benn grand benn soirée foofu, parce que xam nga nekkuñu ci rap bi rek, dañuy organiser. Damay profité ah.
Waaw, vas-y.
Ngeen fexe ba jàllale.
Méttiwul, t'inquiète.
Donc dañuy def benn soirée ak waa Sandaga à Montréal, sama gars yi ñoom Omar Kane, Aziz. Donc benn soirée sénégalaise avec Salam Diallo bi war a am foofu Montréal, donc bokk ci organisateur yi. Et après war nañ ñëw Espagne ak Pisco de Wise, mu ngi koy try foofu ak Mamène One Pack aussi. Donc war nañ jouer Suisse, démb lañ ko doon commencé caler sax. War nañ def Allemagne. Rester scotché daal. Man naa seeti Feeling Dakar sax, ñu def partenariat comme ça ñu may dugalal bagage yi. Comme ça ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew di gis date yi. Et bëgg nañu balaa décembre, comme ni ñu koy waxee, pare album bi. Waaw, jox ko Sénégalais yi, organiser lu mag. Am na lu mag lu ñuy waajal boobu tamit, naa leen seet si, ngeen jàpp ci communication bi.
Incha Allah.
Ñu ngi ci daal, ñu ngi ci liggéey bi. Di la remercier bu baax ci dalal bi.
Merci beaucoup Simon. Comme ni mu ko waxee rek, à partir de tey jii Simon nekk na suñuy part, suñ bokk na bokk suñuy yëf. Incha Allahu rabbi, fépp fu mu jëm rek dañ ko fa topp ànd ak moom. Képp ko bëgg a xool Simon ci li muy yëngu, ci li muy dox ak date yi nga xam ne am na ko fële au niveau de extérieur ak Sénégal ak li muy waajal yëpp, saa su nekk rek kal leen ko ci Feeling Dakar TV. Ñun ñooy ñi nga xam ñoo leen di jox li ngeen bëgg ak it fi ngeen ko bëggee ak na ngeen ko bëggee. Jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Ibou, sama le plus jeune caméraman de tous les temps. Am na loo ma digoon Ibou, waaye ba tey mataloo ko. Waaye di gërëm Silman moom mi nga xamante moom mooy suñu chargé de production, di gërëm Awa Mbaw, Eva bu baax a baax. Sant ak ngërëm ñeel na leen, gërëm naa leen, sant naa leen. Ñi lay demee saa su nekk. Ay ca bàyyi ba beneen émission incha Allah.
Feeling.
Dakar, notre plateforme d'information.